Sëñ Mouhamadou Sarr moomu nee na tamit wan nañ ko sirru ndigal. Benn bis dañ ko wan ab néeg boo xam ne mi ngi bax baxi, sawara wi di tàkk. Ñun ko duggal ci néeg bi, am kàddu ne ko, benn kàddu ne ko duggal ci néeg bi. Mu mel ne dafa di dital daan ni ndax sawara wi, ñu ne ko ndigal la. Bi mu déggee kàddu gi ne ko ndigal la rek, mu daal di sóobu. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki talibi yi nga xam ne ñu ngi topp ci Yakhine TV, dellusiwaat nañu ci weeru tedd wi muy rabiul awal, di weeru gàmm. Di leen ci siyaar bu baax a baax a baax, di leen ci ndokkale bu baax, rawatina guddi gi nga xam ni mooy guddi ku tedd ki Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqin al Mubarak sayyidil alamin turan. Yàlla na sama borom dolli ko ay ngëneel te dolli ko ay leer, mboolem ak njabootam gi nekk barsàq yëpp ak mboolem sahabatul kiram yi nga xam ni ñoo tëdd fii ci Baqiya. Di ziar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntahal Bachir mi nga xam ni moo toog ci jataayu sëriñ bi Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul, alayhi akbaru ridwaanu rabbihi baaxil xadim. Waaye di ziar bu baax sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall mi toog ci jataayu sunu maam Seydina Ibrahim, maam Cheikh Ibrahima Fall xalilullahi babul muridin. Di ziar bu baax sunu jàmbar ji tey ak ëllëg, di sunu lépp, nga xam ne lépp sababam la, ci liggéeyam la bokk, muy soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak sayyidil alamin turan. Yàlla na ko sama borom doole bàyyi sunu kanam te sàmmal ñu ko bu baax, defal ko rakkam yu tedd yi, muy soxna Salmaana Aydara bintu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqin, waaye defal ko tamit seen rakk ju tedd ji, soxna bintu Soqora Aydara bintu Muhammad Rasulullahi al Yaqin sallallahu taala alayhi wa sallama. Yàlla na sama borom sàmm leen ak mboolem gaa ñu baax ñëpp. Di siyaar ñëpp nag si weer wu tedd wi. Di siyaar bu baax Serigne Souleymane Diop, di sëtu soxna Zeynabou Wilane, yor fi Baqiya. Ñaanal sama borom dolli ko dëgëral bu baax si liggéey bu mag bi nga xam ni teg nañ ko si loxoom. Waaw, di siyaar bu baax Mouhamadou Abdoulahi Yaqin mi nga xam moo yor xarala gi ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp tey si Yakhine TV. Tey nag ñu dellusiwaat ci barab bu tedd bi muy Baqiya gi nga xam ni borom barab bi si boppam moo ko rëddoon. Lam sa waxoon tamit dégg ngeen ko, déggaat ko, muy fi képp koo xam ni denc nañ la fi ak ki ñu denc Touba ak ki ñu denc Makkatal Mukarrama, ñett ñi ñooyam atte si Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Si la waxoon tamit ni fépp fu ma teg sama tànk, képp ku fa tëdd jéggal nañ la. Si la waxoon tamit ni jomb naa foo xam ne teg naa fa sama tànk kuy dem sawara di fa tëdd. Kon barab bu tëdd bii, mboolem njabootam, lu ëpp si njabootam fii lañ tëdd, mboolem sahabatul kiram lu sa ëpp tamit fii lañ tëdd. Yàlla sama borom dolli seeni ngërëm, muy gaañu baax ñooñu nga xam ni mosuñoo xam guddi, mosuñoo xam bëccëg, mosuñoo xam liw na, mosuñoo xam naaj na, yàpp ndigal lool, topp ko si seen ndaw ba seenu mag, topp ko bi mu sooboo milatu Ibrahim, ànd ak Seydina Ibrahim si 1893 ba keroog ñu koy noppee gis. Yàlla na sama borom doole ñu leen fayal bu baax. Tey nag ñu sepp si kenn ku màgg, ku rëy si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ku bëri ay may, koo xam ni bëri na ay xar baax lool, ñu koy wax Serigne Modou Sarr. Mu tudd ba tey sëñ Ahmadou Saloum Sarr. Sëñ Modou Sarr mooy waajuru sunu waajuru tedd wi nekk Ndakaaru di Serigne Cheikh Sarr. Yàlla na sama borom fekk aw fatam fanam te dolli wiram, dolli tawféexam. Bi sama borom defee mu nekk ak ay waajuram ak ay mbokkam, li ci ëpp nag si waa kër Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, foofu lañ féete woon.
Waaye nag ndijaayam moo ñëw si waajuram wu tedd ba, moom sëñ Modou Sarr, xamal ko ni ko kii Mouhamadou mi dama bëgg mu nekk cëru Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Sëñ Modou Sarr bi nga xamee ne nekk na tut tànk, daan na xabar ay waajuram, ah naa leen de bàyyi man de dama bëri lu may toogoog ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te booba mu nekk lu ndaw, nekk xale bu tuuti si saayir, waaye saa su nekk loolu di ko dikkal, muy wax ay waajuram ni saa su nekk maa ngi toog ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba ñoom ñu dem ba tiit si moom ni ko Ahmadou, dafa mel ni yow de ah naroo gudd fan, ndax kii ngay wax ñoo ngi ko gëj a déggee sa Makka ak sa Medina. Te booba mi ngi junñu ànd gi mu war a ànd ak jàmbar ju tedd ji Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak. Bi sa borom defee mu dem nag ba dëgër, si leen di jaayam jël ko nag jox ko sëñ Masamba Kani Bousso si njaareem. Boobu sëriñ baa ngi njaareem, mu nekk ak sëriñ Masamba Kani Bousso, fa la nekk ba bi sëriñ bi ñibbee àjjana si wam sa sin. Kon si la bàyyi ko njaareem. Benn bis nag lay dox si mbedd yi, daal di jëmmonteeg kam daan gis di Muhammad Rasulullahi al Yaqin sallallahu taala alayhi wa sallam. Keroog bi mu ko gisee daa taqali ko ak sagoom, moom sëñ Mouhamadou Sarr, daan ni ko ay li ma la wër, ay li ma la wër, ay li ma la wër, ah ginnaaw gis naa la, duma la bàyyiti ba mukk ba mukk. Su la neexee nag mën nga jël di ma dóor suba, nga di ma dóor 100 yar, ngoon nga di ma dóor 100 yar, waaye du tax mukk ma bàyyi la, ginnaaw gis naa la. Daani ko yaa di Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Borom barab bi ni ko yaa ko waxal sa bopp. Daani ko bindal ma say turu ñaari wayjur. Mu daal di bind si suuf turu waajuram wu góor ak turu waajuram wu jigéen. Waaye ku tedd ko lu mu ko wax, dana ko sa borom dogal na lépp lu mu bind si suñu jëmm ji lay mujj. Loolu la ko Muhammadu Abdullahi al Yaqin wax. Bisib keroog la ko aslamtu nafsi, bisib keroog la ko jox boppam adduna ak alaxira. Mu nekk bokk ci saabatul kiram yi nga xam ni ñi si gën a yéeme, gën see kawe, sëñ Mouhamadou Sarr mi si la bokk, te barabam nekk ne. Bi nga xamee ni dugg si nekkoon si ku tedd ki, borom barab bi Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin mi boole woon na ko ak sunu maam sëñ Gora Ba, ne ko toppal sëñ Gora, ndax bëri na si saaba yi ñoo xam ne si moom lañ jaar, te bu lay booleeg moom day woo sëñ Gora mu toog, mun ko kii maa ko booleeg yow, li nga war a def si moom def ko si, soo ko sant, soo ko gërëmee gërëm naa ko, boo ko xale bi bu mu fi jaarati. Kon noonu la def ak sëñ Modou Sarr, mu topp sëñ Gora. Bi sëñ Gora ñëwee mox mox, mu ànd ak moom mox mox, nekk si liggéeyal Yàlla, di ko liggéey, di liggéey, di liggéey si keppaaram, di liggéey si keppaaram. Bokk na si pas-pasam, ndox manqué woon na foofu ba ay siyaan si lañ doon dem di si root. Waaye benn bis ñëw na di root, benn tudd ma làmbaay daal di yëkkati bopp bi ba mu jéggi dayoo, waaye du ko sëñ Modou Sarr wax, dana ko taxaw maa jóg, damaa nekk si ndigal, daal di xuus siyaan bi duy ba fees, daal di rombaat tudd ma làmbaay gi. Sëñ Mouhamadou Sarr moomu nee na tamit wan nañ ko sirru ndigal. Benn bis dañ ko wan ab néeg boo xam ne mi ngi bax baxi, sawara wi di tàkk. Ñu ne ko duggal ci néeg bi, am kàddu ni ko, benn kàddu ni ko duggal ci néeg bi. Mu mel ne dafa di dital daan ni ndax sawara wi, ñu ne ko ndigal la. Bi mu déggee kàddu gi ni ko ndigal la rek, mu daal di sóobu. Nee na bi mu duggee mu daal di sedd guy. Kàddu googu daal di àdduwaat, daan ni ko sirru ndigal la googu. Kon ndigal mooy lépp. Yoonu murit lépp si ndigal la, si ndigal la tënku. Moo tax Cheikh Ibra waxoon borom barab bi si njaareem ni ko làmbi ndigal far nga ko ub. Bu fekkoon ab biteel la, ma ne sàjj nañ ko, daan nga sañ nañ ko, te kenn du ko sàjjaat. Waaw, kon ki ëpp, ki nga xam ne moo ub làmbi ndigal moo di Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqin al Mubarak. Borom Tuubaa waxoon ni zimaamul wara asri ladallaahi fi yaddi, nosu mboolem mbindeef yëpp sa borom teg na ko si loxoom. Waaye sëriñ bi waxaat ni zimaamu kulli lanbiya wa lawliya bi yaddi ahmadi raisi lasfiya. Nee na nosu mbooleem anbiya yi, muy yonente yi, ak mbooleem awliya yi yëpp mi ngi taxaw, mi ngi si loxo Muhammad Rasulullahi. Te jëmm jooju moo di Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqin al Mubarak. Moo tax borom barab bi waxoon ni inni saahibukum bi qadrillahi min xabli dunya. Kon bi ma sa borom di ma leen moom loo si dogalam, booba sàkkagul sax adduna. Kon mboolem ñi nga xam ne ñoo ko topp, Te nee na ñoo ko toppoon yoon wu njëkk, yoon wu njëkk wa ñoo ko toppoon, yoonu ñaareel bi tamit ñoo ko toppaat. Waaye wax na tamit ëllëg ba'da al-aaxirati, muy si àdduna ju mujj ja, mu ne su boobaa tamit ñi lay àndal. Ñoom ñi nga xam ne 70 waliyu la ñuy wecc kenn ku nekk si ñoom. Jàmbaar ju tedd ji di sëñ Mouhamadou Sarr bokkoon ci. Soxna Saybata Aydara nettali na ma ni Yàlla sama borom doole ko dëgëral. Nee na benn bis dafa gis si taax mu mag mi mboolem saxabatul kiraam ñoom ñëpp ñu rangale leen, ñu daal di def benn sàppe. Nee na jant bi si boppam moo ñëw ni ray si seen xar kanam yi. Bu nee ray kii ab diir mu jóge mel ni ab torche boo taal fayaat ko ba pare, bu noppee daal di dem si kase des ni ko ray, dem si kase des ni ko ray. Noonu la ko jàppee ba saaba yi jeex. Waaye nee na jant bi dafa wëlbatikuwaat daal ni ray, daal di màkk sëñ Modou Sarr, jógatu fa, muy jàmbaar ju mag ji. Jant bi ni ray si moom sax fa dàkk. Te doomam ji tedd ji sëñ Cheikh Sarr wax na ni daan na liggéey daanaka 8000 salaatu ala nabi guddi gu jot, di ko jox addiye borom barab bi. Nekkoon na koo xam ne tamit nee nañ bisu àjjuma soo musaana ñëw ñaan loo ko dara, yaay demaat ba gis loolu mu ëpp say loxo ba yaay ñëwaat ni ko sëñ Modou wàññil ñaan gi. Kon ku màgg si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi nii, sëñ Mouhamadou Sarr. Lii lépp nag ñu indi leen ko nag si wàccaay bis bu màgg bi, muy màggal Mouhamadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqin, di war a doon si 28 fan si weeru gàmmu, waaye dëppoo ak àllarba 2 octobre, 2 fan si octobre si 2024 fii si Murid gi. Kon Yakhine TV ñi la ko fas yéene toppee, jël leen si sahabatul kiram, indi seen i jaar-jaar, indi seen i jëf, indi seen taxawaay. Su ko defee ñi nga xam ni ñi ngi dund, ñi nga xam ni borom pas-pas lañu, dinañ mën a jëriñu si ñoom àdduna ak alaxira. Alxuraan moo waxoon ni wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Na ngeen di fàttali, ndax di fàttali dina jariñ borom pas-pas ya. Soxna Saybata firee ko ni di nettali jaloore gaaña jeex sa Yàlla dina sawarloo gaaña fabu jëm sa Yàlla. Noonu la ko soxna Saybata firee. Kon nag jàmbaar ju màgg ngi, Yàlla sama borom doole ñu taas si barkeem bu baax, doole ay leeram, muy sëñ Mouhamadou Sarr radiyallahu anhu, nekkoon si sahabatul kiram yi nga xam ni ku nekk ràññee woon nañu seen taxawaay. Bi mu nekkee Ndakaaru tamit sa pàkku làmbaay nga xam ne fa la doon yëngoo, nee nañ benn bis gis nañu ak leer dafa génn si bopp bi daal di wuti asamaan si bëccëgu nar a kam, moom sëñ Modou Sarr. Mu nekk koo xam ne tamit lu mës a génn si làmmiñam rek day nekk, yaa xam muy lu baax, yaa xam muy safaan. Te mboolem sahabatul kiram yooyu yëpp, ñoom ñëpp tam noonu lañ mel, lu seen làmmiñ laal sama borom da koy def. Moo tax borom barab bi waxoon leen ni ku ñëw di leen ñaanlooti na ngeen ko laaj lan lay ñaanlo ba noppi. Bu leen def tamit dëj boo leen dégg ngeen dem fa, ndax sama borom de def na si yéen tànk boo leen teg, foo leen teg seen tànk, donte ku naroon dem sawara la, sama borom na ko tebbi yóbbu ko àjjana ngir seen daraja si Yàlla, ngir seen maqaama, ngir ngërëm yi màgg yi nga xam ni làmboo nañ ko. Kon Yàlla sama borom doolu ñu tas seen barke bu baax a baax a baax. Kon lii séquence la boo xam ni dañ ko jagale woon sunu maam ji tëdd ji di sëñ Mouhamadou Sarr, sëñ Ahmadou Saloum Sarr radiyallahu anhu. Yàlla sama borom dolli ay ngërëmam, Yàlla sama borom dolli leeram te tànn si barkeem bu baax a baax a baax, bi jaay Muhammad Rasulullahi al-Mahdiyu Abdullahi al-Yaqinul Mubarak. Kon nag nii lañ ko fas yéene jàppee incha Allah ba bis ba 28 fan si weeru gàmm di 2 octobre. Mbooleem sahabatul kiram yi fi nekk fas nañuy yéene ñenn ñi nga xam ni xamuñu leen, ñu génne leen ba àdduna mën a roy si ñoom, ba àdduna mën a barkeelu si ñoom, ndax njariñ kese lañu àdduna ak alaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.